Ami seen téléspectateur, ne woon naa leen di ngeen ma am ci yeneen i facette pour vous faire plaisir. Tey ma indi seen émission Sajj. Émission Sajj nag, ku ko xam xam ne dafa ànd ak ambiance. Tey ñu war a dalal ay ndaanaan di waa Déranger Family à travers votre télé Rufisque Sénégal. War a seesi ay ndaanaan yoo xamante ne nii ku leen xam, xam leen ci tëgg, xam leen ci aar, te barke yonent bi aar dafa riis. Tey ñu ñëw dalal ay ndaanaan kele topp ma ñu xool waa Déranger nu ñu toggee ci ëttub ngéwal. Mu aleykum, góor a ñëw na, nee leen ko bisimilaay. Waaw waaw. Wuy sama ku yëngal waa Déranger. Waaw waaw. Waaw waaw, tey lii tey geewal yëngu muskare. Waaw waaw. E waay, waaw waaw. Ah e waay, ki jek jek. Waaw waaw, tey geewal yëngu. Waaw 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 waaw. E waay Samba. E waay, raj keke raj keke e golo. Yaay ah waa Déranger, wuy sama day Déranger yéen ngeen de. Waa ndeysaan, ku ne xam na ne tey la tey barki yonent bi. Waa Déranger nii la ñu nuyoo. Waa nee naa leen fii li fii lay xewee ci émission Sajj. Ah barki yonent bi, seetaan ay daanaan, ku xool gars yi def xam ne lii nice na. Ah waa Déranger Family, xale yi xew ci jamono. Ah ñu bàyyi waa Déranger ñu nuyoo. Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum góora, dama wax ni lu yëngu lu ne am na lu ko yëngal. Lii nag yombul. Di ñaanal sunu maam Ndoura Mbaye. Sama gaay, tey Déranger la. Maxamet a ngi ne doon sunu doom. Ñun dañu am Maxamet, moo tax tiituñu loolu. Góora, ñu ragaluñu loolu.
Waaw waaw. Yee waay Samba Ndaw, laa ilaaha illallah. Cekkin cekkin, laa ilaaha illallah. Us nga ne. E waay Samba, e waay Samba. Waa barki yonent bi, li yëpp ci émission Sajj lay xewee. Ku gis ne Baye Fall toogee xam ne tey seen yaram dafa tàng, waaye dañ def ndànk rek buñ ko sorxi sorxee ñu waxtaanee ko ci fulla. Ousmane, ma bàyyi la nga présenté gars yi, ku nekk ak sabar bi mu yor. Ah mu wax ñu sabar bi la muy jariñ, pressé wu ñu xool.
Góora, caatu Déranger moo nekk nii. Góora, Babacar clavier ngi nii. Babacar, dama bëgg nga waxtaan si ngéwal. Goro Babacar a ngi nii, kii mooy Babsu clavier, waaye caatu Déranger ngi nii, Goro Diop, Goro Cung, ah di magu Mam Fall.
Gaay, ki mooy Caatu Déranger, Gora Cunga ngi.
Di sama tooma, di sama xarit.
Gora, ne woon naa la boo ñëwee du yomb.
Waa ndeysaan.
Ale ngi nii, borom Pout, di doomu ndey waa Déranger, ñëw si bés bi nag. Ale, damaa bëgg nga mbës tool bi ma xool loo wax. Ale ngi noonu, kii mooy Ale. Waaye Ousmane Sène ngi nii, borom Khombole, sama xarit, borom Déranger. Ousmane, loo wax? Waaw, kooku mooy Ousmane Sène. Waaye Aba ngi nii nag, Serigne Ndeye Fatou Aba Kara, di bàyyi Mohamed, di sama seex nag, di sama xarit. Dëgg neexul. Aba, loo wax? Loolu xam nga loolu mooy lan, Gora? Babacar, fii Déranger la. Gaa yi nga xamante ne xew si jamono di tëgg lu neex nag, ah, boo ko ndey boo ko bàyyi. Tey boo leen seesee, vraiment suñu xol sedd na, parce que yéen da ngeen doon ay xale yu baax, respecté seen liggéey. Dama ne di liggéey nag, liggéey bu set, liggéey bu jaar yoon, di jàppale artistes yi. Te ñun amuñu lu Tëngéej. Tëngéej moo ñu gën a lu nu mën a am, parce que fii lañ dëkk, fii la ñuy tiitaroo. Mënoon nañ dem Dakar, baa ñu dem feneen, mais ku si ne fi nga dëkk nga am. Kon nañ jàppale artistes yi. Ñun artistes yi ndaw yi nañ ñu jàppale. Ñu ngi jàppale artistes yi nag, mais affaire dafa mën dafa féete boor, te affaire warul féete boor. Ah, aar baa ngi nii yaatu, xale yi ndaw, waaw, bokk ndey bokk baay, tëgg lu neex. Maam Saliou, loo wax?
Waaw, ba tey nee naa leen fii lii fii rek ngeen ko mën a amee à travers votre télé Rufisque Sénégal. Ah, waa ñu wax ak Malick. Malick nga ne. Laa ilaaha illallah. Waa ndeysaan ñu dégg Ousmane. Ousmane. Laa ilaaha. Waa ndeysaan, waa dama ne Ousmane. Waa buñ jaayee si loolu nag, si nuyoo bi gis nañ ni gars yi nuyoo. Waa dañuy dellu si waat si biir émission bi. Ci kaw ñoo am ay questions yu ñu lay laaj. Maanaam Ousmane, ah, dama bëgg nga jàkkaarloo téléspectateurs yi, ñoo am question yu ñu la laaj. Ousmane, lan moo waral, lan moo indi turu Déranger ak lan moo waral Déranger?
Waaw góor, loolu boo ma si laajee dama siy sawar, parce que Déranger tur bi daa dem rek, parce que gars yi fu ñu dem dañ koy wal mu nooy. Xooluñu dara nag, xooluñu xaalis bi, xooluñu dara, di bégal jaamu Yàlla yi, bokk ndey bokk baay, xam nga, di ànd ànd bu rafet, parce que ànd ak ay xale daa métti, mais da ngay muñ. Te booy li nga gisee nii, wër na Serigne Touba, du ñoom ay borom baax lan. Lu ne laa leen wax, waxuma sax Aba, waaye man rawatina man, lu ne laa leen def, ñu muñ loolu. Te lu mus a naqare dina mus a neex, gëm naa loolu incha allah.
Waa Ous, da ngeen li Ous wax rafet na, mu ngi wax la moo fa la Déranger jógee. Waa Ous, bu weesoo loolu, ñu lay laaj Ous, am tëgg da nga koo dondu wala dafa ñëw nii rek, ak fan nga xamee tëgg ak kan moo la jàngalum tëgg?
Waaw góor, loolu boo ma ko laajee dama siy sawar, parce que ku nangu la Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Man géer gu set bi ci laa, du ma géewal, waaye sama nijaay moo doonoon tëggkat nam si Yàlla si mi akasa, di ko ñaanal Yàlla, lépp moom la, di ko ñaanal fa mu tëdd, di ñaanal sama waajur bu jigéen, sama maam ak sama waajur bu góor ak mbooloo ñu fekk ñëpp. Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaare leen àjjana, teexañu.
Dëgg la Ousmane, am nañ kontaan di la laaj. Waa ba léegi ñu dellu si ambiance bi rek. Waa dafa mel ni Petit Baba dafa ñëw, ma bëgg ngeen yow Petit Baba ci ngelaw. Waaw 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 waaw, Petit Gallé. Waaw waaw, eh waay. Eh waay, waaw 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 waaw, waay. Laa ilaaha illallah. Waa dama ne tey la tey eh. Waaw waaw, eh waay. Ndeysaan, eh waay. Bara Mbaye, Bara Mbaye. Ndeye Fatou, waaw waaw, yaay chéri Aba, waaw waaw, Ndeye Fatou, waaw waaw.
Waaw, ba tey ñu ñëwaat ci biir émission bi rek. Ah, daje jàkkaarloo ki nga xamante nii mooy Ndeye Fatou. Ndeye Fatou di jigéen gu baax. Ku xam Ndeye Fatou xam ne mooy séeré Aba Mbaye, te ku ne xam ne ëttum ngéwal dafa metti, te chaque jour mu ngi gérer Baye Fall yi, di dund ak ñoom lu nice. Ba ñëwee ba léegi Baye Fall yaa ngi koy tagg naan suñu jabar ju baax, suñu jabar ju baax ji. Waaw Ndeye Fatou, ñu laaj la tey ni ngay dund ak Baye Fall yi ba tax Baye Fall yi bëgg la bëgg googu ba jox la gëdd gi ñu la jox ci biir kër gi.
Salaamaaleykum góor.
Ñu ngi lay
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu émission bi.
Ñu ngi lay fay, Ndeye Fatou.
Waa Baye Fall yi nag moom, loolu Yàllaa ko def ci man ak ñoom, sama diggante ak ñoom.
Dëgg la.
Mbëggeel googu moom dafa sincère.
Ndeysaan.
Parce que ñoom it ñu ñàkk ki ñaan lañ. Ndax kër yi bari nañ. Colobane ba Arrêt sori na. Mais fu ñu xiiree rek fii la ñuy ñëw, xamuñu fu dul fii.
Yaa baax.
Te man nag awma seen fay.
Dëgg la.
Ndax dañuy sama jëkkër yi du ñàkk ki ñaan.
Dëgg la.
Te baax ci man nag lool.
Dëgg la.
Te am fulla, am fayda nag, am personnalité. Te groupe Déranger moom, ku leen xamul ku nekk rek Tëngéej dégg nga leen.
Dëgg la.
Ndax fu ñu teg seen tànk fu nekk rek dinañ fa déranger, mokkal ko ba mokkul mbur. Looloo tax nag nit ñi bëgg leen, naw leen, teg leen seen place.
Dëgg la.
Ndax nag lii du hasard. Lii Yàlla la, ànd bi dafa yaatu lool te yàgg. Te lu dul dëgg nag du yàgg. Te seen ànd bi nag Yàlla bu ci saytaane am yoon.
Du yàgg. Amiin, amiin, amiin.
Waaye góor yooyu ñu ngi lay amuñu sa fay, ñoo ngi rafetlu émission bi.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Di leen kontaane nag, di leen wax nag Baye Fall yaa ngi nii, yéen a ngi nii, tey dara du seet.
Ñoo la gën a kontaan, Ndeye Fatou. Waaw, dina la. Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, Ndeye Fatou. La ilaha illallah, waa ku ne dégg na loolu. Ah, Zal nga ne. Ah. La ilaha illallah. Waa ba tey Ouz, ñu ñëwaat ci biir émission bi. Ah waa Ouz, ñu lay laaj. Ouz, daaw ba ren artiste Tëngéej yaa ngi jooytu, parce que yaakaar naa ne lu bari luy génn fii lay jógee, fii si Tëngéej. Ah, gars yi dañuy génn seen i œuvre, ñeneen ñi génn ci mbedd mi ko. Léegi Ouz, œuvre yi ngeen di génne daaw ba ren, gars yi di ko gérer, yan œuvre la ak yan œuvre ngeen mën a xam ne nit ñi dégg nañ ko te waa Déranger Family ñoo ko moom?
Mais góor a Déranger lu mu génn bari na. Parce que yaakaar naa ni li may wax nii, àdduna dañ koy seetaan.
Dëgg la.
Ñëpp di ko gis.
Dëgg la Ousmane, à travers votre télé LSTV.
Waaw.
Rufisque Sénégal.
Yéen da ngeen a xew. Li ngeen def da ngeen kaa man. Góor a.
Dëgg la.
Am na lu fi jot a xew ak lu fi jot a jaar ak lu bees lu génne. Artiste yi ne ku si ne da ngay xëccu, kii naa maa moom lii, kii naa maa moom lii.
Dëgg la Ousmane.
Mais ñun waa Déranger lu moom xam nañ ko.
Dëgg la.
Booloo soxor fii la jógee, ñu noo ko moom.
Ah Ousmane, ñamuñu ci booloo soxor.
Waa koñ bi kaa leen xool, fii la jógee. Góor a des na.
La ilaha illallah. Waaw.
Moom la reer fii mooy fan.
Waaw, ba léegi ñu ñëwaat rek. Ah, Ousmane.
Ousmane Fall.
Waa di la laaj Ous. Dégg nañ li nga wax. Dégg nañ ne œuvre yi nga joué yëpp yow yaa ko moom. Ah, te gars yi ñu ngi koy joué muy def buk. Ñëpp di ko dégg ci àdduna. Te Ousmane ne Ousmane moom lii. Li fi Ousmane wax yëpp moo ko moom, te ku xool ni mu ko joué ak ni ko yeneen gars yi di joué xam ne ute na.
Goro des Bu ma tëggal leen original bi.
Barke yonent bi Ousmane. Waaw. Ñëwal ma xool.
Goro Diop ma ñëw. Goro. Ñun dama ne ku mer tampi fii la jógee.
Dëgg la Ous.
Booy la soxor ñoo ko moom. Waa koñ bi bëgguma loolu. Goro Cung damaa bëgg la si ko.
Dégg ngeen góor a Ousmane.
Dund gi def lu baax loolu lay jariñ.
Eh waay, lu bees, lu bees a bees, lu bees, eh lu bees a bees, lu bees.
Eh, boo balee ba mu set antu la war kaay. Eh, lu bees. Kaay leen ñu soo. Wax leen kaay leen ñu soo. Eh, kaay leen ñu soo. Wax leen kaay leen ñu soo. Xoolal ñi ñu fi ne dañuy soo. Déranger ñoom dañuy soo. Eh, bu ko coppati, bu ko defati, yow bu ko defati. Eh, bu ko coppati. Eh, bu ko coppati. Maxamet, bu ko coppati. Eh, bu ko coppati. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Xoolal góor Babacar, maa fi waxoon booy la soxor bajo bajo yi di ko joobe ma bokk ak ñoom. Ma waxaat aawa, xoolal bajo bajo yi di ko joobe ma jokk ak moom. Booy lay soxor maa ko moom jëlal danga naan aawa. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Danga naan aawa sugom, aawa sugom, aawa sugom, sugom ku ko yey mu tacci tacci. Aawa sugom ñëwal. Xoolal, am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Aawa sugom, aawa sugom, aawa sugom, sugom ku ko yey mu tacci tacci. Aawa sugom. Man di loolu lu mu.
Waa ndeysaan Ousmane, ah ngeen ko mën a amee à travers votre télé Rufisque Sénégal. Ah, sama naataango bi dafa wax la télévision qui vous rapproche de la réalité. Ah, mais man dama ne la télévision qui vous rapproche de l'ambiance. Déranger Family ngi nii. Baye Tama, damaa bëgg nga jege si nii. Baye Tama, ñëwal waxtaan ak gars yi. Waa ba tey nee naa leen ndaanaan dafa nekk nii kuli fadri. Xale bi ku ko xam-xam ko ci mën a way, xale bu am tanaa di xale bu ndaw. Ah, ku ne xam ne Tëngéej moo ko téye. Barke yonent bi, xale bi voix d'or la yor, xale bi mën a way, am talent lool, mooy Petit Baba. Petit Baba, ñoo bëgg nga jàkkaarloo gaay rek.
Ça c'est vrai.
Nga waxtaan ak ñoom, ñu xool na ku ne xam ne ndaanaan nga.
Yow kenn du yow si.
May am contentement di leen.
Dalal ci suñu télé bii di RSTV.
Laa ilaaha illallah.
Ah Baba, loo wax ci RSTV ànd ak waa Déranger?
Sa jëkkër wax la lu la metti nga war nga toog soo ko nampalee sa doom su màggee am baat. Ah, déranger bëgg naa la waaw. Ah, déranger bëgg naa la. Ay ay lay waaw, xale yi déranger danoo booloo ànd liggéeyoo waa 2STV. Ousmane Fall ni doole woo doole, ay waay doole, ay waay déranger ñëw na di bégal xale. Ay waay déranger ñëw na di bégal xale. Ay waay déranger ñëw na di bégal xale yee bégal xale. Ousmane Fall ay waay. Ah, déranger ñëw na, yow géwél yaa ngi Baay Faal yee. Déranger ñëw na, yow Baay Faal yee, Baay Faal. Ay waay deretu Faramaare, deretu Faramaare, ay waay deretu Faramaare. Yow xale yi déranger laay woo. Ay waay waa déranger woo daale xale yaa ngi nii ñëwal kaay kaay kudumba gannaaw kudumba sa sabaxal seexal nga naan sa dute.
Waaw, ba tey ñu ñëwaat ah ki nga xamante ni mooy Petit Baba. Ku dégg xale bi li mu way xam ne ah il a beaucoup de talent. Barke yonent bi, waa Tëngéej dañoo bëgg ngeen jàppale Petit Baba mii ak waa Déranger Family, ndax ku ne xam na ne gaa yaa ngi nii. Barke yonent bi, ñi nga xamante ne nii lu nu may mu neex, lu nu tëgg mu neex. Waa Tëngéej, waa Déranger bëgg leen lool ak Petit Baba. Fu ñu dem yéen la ñuy ndamoo. Bu ñu génnee Ndakaaru, fu ngeen dëkk ñu ne Tëngéej lañ dëkk, lool rek sag la. Kon
Ay waaji def ma romb man ma taxaw mu ni ma nopp naa la dëkkiti yoo. Wuy waaw, ñëwaat na sunu kër mu laaj ma ani sa yaay dëkkiti yoo. Ni waaw, ñëwaat na sunu kër mu laaj ma ani sa baay dëkkiti yoo. Ay waay ma naan su ma yëgoon mu romb ma ma toog di jooy waaw. Yow góor a caa sambay mbayaan si diggalal bi moo la tere si tey ngay ngoyaan. Ay waay sambay mbayaan si diggalal moo la tere si tey ngay ngoyaan. Woo deleen yaa, deleen yaayo. Ay waay deleen yaa, deleen yaaro, deleen yaaro. Soo xoolee sama yoon ni mu demee a sama yoon ni mu bindoo lay dogal lu mu metti metti teral na ma waaw. Déranger di bégal jaam ñe. Ousmane Fall doole wi doole danga bëri doole wi doole. Yow góor a caat doole, yow Njaga Mbay doole, yow xalay déranger doole, déranger doole caat. Doole lole jaalooy aji ka mi ci jogo may.
Waa ndeysaan, ku ne xam na ne li neex na. Waa ba léegi Petit Baba.
Ku ne xam na ne Petit Baba dafa am ay affaire yu mu génne.
Góor a, ça c'est vrai.
Affaire yoo xamante ni zéena ko mu neex ñëpp. Barke yonent bi, Baba, ñu bëgg nga ñamal ñu ci affaire yi nga génne.
Waaw.
Wan ko téléspectateurs yi.
Barke yonent bi. Waaw góor a.
Ndeysaan.
Di nga wax ak ñun sax ñu ngi si ay projet, barke yonent bi.
Barke yonent bi.
Déranger moom ñoo nekk nii, xale yaa ngi nii.
Dëgg la.
Ku si mel ni Aba Mbaye sunu mbokk ak Ousmane Fall. Waaw, ñun booy, waaw, ñun ñoo bokk ndey ak baay quoi. Far tamit di liggéey.
Waaw, yaa ngi nii Njaga.
Njaga Mbaye tamit mu nekk sunu mbokk Tamit mooy loolu, yaa ma gën a xam.
di ku baax.
Tamit. Tey ma jiin sama miir bi kay miir ba iloon yaa baax yaa gore garmi baage.
Dudu geerey dere jafoor ke jommi jomme ñaaw yaa baax yaa gore.
Yoole Jallo gay naa ko daan jël yi ma moji baba moji gital bona tar ma yolam nee na su yaay baaxee baay baax wuy doom du mën a ñaawe. Ana waa sama tel lay woo waa jàppale sa réew bakkanaa la yaa ma jaaraay lo ñaaka jomba ñaaw yaa baax yaa gore waaw garmi baage.
Ngañ Jóob, yow Ngañ Jóob, yaa ka baax a baax yow Ngañ Jóob, yow bay ngañ doxal ñu dem.
Ay waay bakkanaa la yaa ma jaaraay lo yow nga ga jomba ñaaw ba dara may sa baay garmi baay.
Naka Ngañ Jóob yaay sunu meer yaa ko baax a baax yow Ngañ Jóob, yow ngañ de doxal ñu dem, wuy ngañ de doxal ñu dem, wuy yaay de doxal ñu dem. Ndey Faatu yaay Seydi Aba Mbaay doxal ñu dem ci lii doxal ñu dem.
Maay jóge dul garab aaye lébu baagi ne.
Magoli maay jóge dul garab aaye.
Jogali ma jóg genu goromoy Bambilor ba goromoy yow la nu gor yee yow lay aaye lebu yaa ngi ne.
Ngañ li roosale soo ba mu jeex gisuma si zéro bay ngañ bee rek saase bee rek ak terrain bee.
Ay waay déranger neexu leena.
Waaw walaayi kenn
Dégguma déranger neexu leena.
Waaw walaayi kenn bañu
ko se xal taraanga xam na sa ngor.
Yaa yëral gore naka ala ñu ko bëgg, ala ñu ko bëgg, ala ñu ko bëgg. Yaay buy waxa si Ousmane Fall dégg naa ko mu dajeel nduur la kenn mënu si dara kay. Ay science suuf wa naan ay science wu sama ndey ay science woote si suuf.
Waa ba léegi ah ku ne xam na ne Yuraawa ngi nii di Baye Fall di Njaga.
Loolu dëgg la.
Barki yonent bi, Njaga Mbay.
Kontaan nañ si yéen.
Di nit ku baax.
Dëgg la.
Ah yow buñ la gisee dinañ la wane.
Waaw, loolu dëgg la nag.
Ndax da nga di sunu grand bu baax, ñu yaroo seeni kanam yéen ñëpp.
Barki yonent bi.
Ngeen tàggat ñu ci li ñuy def.
Dëgg la.
Tàggat ñu ci aar. Kon Yara.
Waaw, ma ne.
Noo bëgg nga jàkkaarloo gaa yi.
Waaw, sama gaa ñi maa ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Waaw, du nuyu sama gaa ñi waa Déranger.
Ndeysaan.
Xam nga ne bu ñëwee bu jugee Touba léegi nii ñëw.
Dëgg la.
Dégg isirement yi noonu def ñu jaar. Sama gaa ñi kontaan naa si yéen. Ñoo leen di ñaanal nag. Nag aduna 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 naan aduna aduna.
La ilaha illallah.
Alaaji Maalik moo ne woon sama yow ak say doom ak say sët digal say maame xanaa yëgoo kër gi lu fee.
Ba dee.
Xanaa yëgoo kër gi lu
Hey, sëy rek ba dee.
Mama def la soleil.
Ba tey ñu amoon contentement ànd ak Baye Fall yi seen émission Sajj. Ku ne xam ne nag Sajj nii lay demee saa su ne. Barke yonent bi, ñu ñëw di dalal ay ndaanaan. Ku ne ku gis li xam ne lii neex na. Ah, fii lay amee nag à travers votre TRS TV, télé bi xew si jamono. Na damaa dem ci DG, jooytu ko li artistes yi di jooy, ne ko DG, artistes yaa ngi génn seen i œuvre mais kenn mënu leen a gis. DG ne ma Gora Thiat, ma ne ko naam, mu ne ma àndal ak sa télévision bi, nga ànd ak caméraman yi, nga dem nga wane artistes yi. Kon DG, ñu ngi lay nuyu, di la bëggee, di la siyaar, kontaan nañ ci yéen. Ousmane Fall, noonu ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw Gora, kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax, di ñaanal
Ndeysaan.
Ay xale lañ rek, ay xale lañ ñu nag, ay xale lañ rek, amuñu dara.
Dëgg la.
Waaw, di ñaan nag suñu mbokku artistes yi nga xamante ne ñoo bokk aar.
Dëgg la, Ousmane.
Yàlla na jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg.
Ku su ne aar bi daa yaatu, géej la, ku mokkal bay sa waar. Barke yonent bi, kenn moomu ko, waaye ñu yéenante jàmm, bokk ndey bokk baay, te xam ne Afrique ñoo ko moom.
Ndeysaan, dëgg la.
Fii lañ dëkk.
Dëgg la.
Sénégal amuñu lu dul Sénégal.
Dëgg la.
Yàlla na fi jàmm sax.
Dëgg la.
Jàmm yàgg fi, ñu ñaan la ñu tëdd si loolu hôpital, yàlla na sunu borom fëgg seen bopp ba ku su ne dellu seen kër. Ñi nga xamante ne tamit caabi féete na ginnaaw, yàlla na leen sunu borom nekk, yàlla na fa am jàmm.
Amiin Ousmane.
Suñu borom génne la.
Amiin Ousmane.
Dinaa la bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñaanal sama mbokk artiste yi. Ñu nag xale yi ñu nii buñ xam nga.
Dëgg la.
Parce que yonent bi dañuy tëgg nii, pare nañ émission, waaye dañuy nii dañoo am programme, loolu ñu war a jouer. Kon affaire yi day gën a saawaan.
Day gën a saawaan baawaan.
Yaakaar naa ne nag lu nekk suñu kanam mooy dàq lu nekk suñu ginnaaw.
Dëgg la.
Te lu ñu weesu, lu nekk si kanam, xam naa ne am naa yaakaar bu neexee suñu borom dina baax. Barke yonent bi, di wax nag waa àdduna, œuvre yaa ngi fii di jóg. Barke yonent bi, ñun xamuñu dara, ay xale leen rek. Ñaanal suñu yaay bu baax, ñaanal ñëpp. Gora, dinaa waa télé bi nag, parce que lii yombul, xew la ñëpp ñëw, rafet jukko la. Vraiment ngeen liggéey liggéey bu jaar yoon, liggéey bu set wit ngeen di jox. Te liggéey nag balaa mee ne nit ñi mu set. Kon li ngeen bëgg seen télé bi, yàlla na ko suñu borom defal ñu dund ba fekk lépp. Barke borom Touba, kontaan nañ nag.
Ousmane, amoon nañ contentement di la dalal suñu émission Sajj. Waaw, ba léegi ñu dellu si waat di lancer benn message suñu autorités yi, di leen wax ne ku nekk ngi dégg guerre bi am ci àdduna bi. Ah, Yàlla dimbali nañu ba ñun Afrique bokkuñu si. Ah, nañu dimbali rek te Yàlla tax, ñu bañ ñu cee boole, ndax ñun li lañ xam, ambiance bége. Ku ne xam ne lii sedd na xol. Sénégal pays de la teranga la. Barki Dembo Ndiaye lañ jëm kaan bi. Ku tey fu ñu mënti dem rek dañu naan champion d'Afrique, champion d'Afrique. Kon autorités yi, ngir jëmmi Sëñ Touba, dimbali leen ñu ba ñoo dugal ci benn problème. Ah, Sénégal jëm ca kanam. Kontaan nañ ci yéen. Ah, waa di jaajëfal nag. Ah, mënumaa ñëw ba pare te du ma gërëm suma yaay boy, sama yaay ji nga xamante ne nii ku baax ci man la, ku ma bëgg la. Ñaata feccum liir bu neexee nday jaa jàpp sa mbagg ya. Kon suma yaay booy, gërëm naa la, Mama Diouf. Ah, yàlla na sa jàmm yàgg, kontaan naa ci yow. Jërë ngeen jëf, amoon contentement dalal waa Déranger.